Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zurriyatihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Hasbuna allah wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal, di sàkku si yéen ñaan. Sëriñ Cheikh Mbacke Bousso nag ñëwaat tey ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ jagleeloon weeru tedd wi nga xam ne ndeysaan mi ngi tàggoo, di weeru am solo lool, di weeru bari ay ngëneel. Ñu tolloon nag ci suñu fukkeelu waxtaan ak ñaar, waroon na ñëw nag ci suñu fukkeelu waxtaan ak ñett. Tey nag suñu waxtaan wi moom dañ koy jëmale ci sakaatul fitre, mooy asakay muurum koor. Loolu nag di lu am solo, ci lañ bëgg a waxtaan. Xëy na mën naa doon tëj-tëj waxtaan wi jagleel koor, waaye mën naa amit ñu ñëw ci wàlluk julli gi muy tëj-tëj waxtaan wi. Waaye mbokki julli yi, comme niñ ko daa ñaane rek, Yàlla suñ borom génne feebar bi tam bàyyee ñu jàmm ak xéewal. Waaye ginnaaw loolu it ñuy sant mboolem gaa yi nga xam ne mboolem waxtaan yi ñu leen doon jox ñu ngi ko doon jël di ko tasaarewaat ba mbokki julli yu bare bare di ci jot, di ci jariñu. Ñi ngi ñaan yiw woowu nga xam ne xëy na ñu ngi koy yaakaar ci lii, Yàlla nañu ko suñu borom boole ak ñooñu nga xam ne ñoo ko doon tasaare. Xam naa nag lim gi day jafe ndax bari na ci mbokk yi ñu ñuy yégal ne doon nañ ko tasaare mbokki jullit yi, waaye ñoom ñëpp rek ñi ngi leen di sant. Waaye di beral ak cant nag site bi nga xam ne mooy Bañ Kumpa TV, nga xam ne bis bu set ñoom dañ koy jàllale ci YouTube bi, waaye di ko jàllale ci page Facebook yi, di ko tasaarewaat ci WhatsApp yi, muy ab coono bu metti ci njiital Sëriñ Sidina Bousso Xaadimul Xadim. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan mboolem luñ suñ borom defal ci xéewal rek ñu bokk ak ñoom. Mbokk julli yi, bu njëkkante waxtu wi ñëw ci sakaatul fitri day lu am solo lool. Loola nag farata la ci lislaam, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko farataal. Mooy ndimbalante bi nga xam des na ko def ci bisub julli gi. Ibnu Umar wax ne yonente bi kat farataal na asakay muurum koor, moo xam muy saa ci tàndarma wala saa yar lu mu ci mën a doon. Jamono jooju ko yonente bi di farataal, ñaar yooyu ñoo ëppoon ci lu dëkk ba nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, wala jamono jooju moom lañ ëppoon luñ doon dunde. Moo tax mu farataaloon ko ci tàndarma wala saayir. Mbokki jullit yi, asakay muurum koor kon farata la, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal. Alxuraan it wax na ko, xadaf la manta sakkee andi na ko, képp koo xam ni génn na ko ak texe ñeel na ko moom asakay muurum koor. Waaye mbokki jullit yi, saa nag buñ ko waxee bari na ci mbokk yi ñu koy laaj, waaye niñ ko mën a takke rek ci wolof yu leer, manees na ko jàppe kilo ak lu teg, wala kilo, astaghfirullah, 2 kilo ak lu teg, wala 2 kilo ak xaaj. Ku natt loolu daal jàpp naa ne doo juum ci natt bi nga xam ne natt nga ko. Waaye bokk na ci niñ ko mën a ràññee, muy ràññee bu wér, mooy maanaam ñaari loxo yoo xam ne du rëyut tuutut, nga boole ko duy ko ba mu fees, nga sotti benn yoon, mooy loolu mooy mudd. Nga defaat ko muy ñaari mudd, nga defaat ko muy ñetti mudd, nga defaat ko muy ñeenti mudd. Ñeenti mudd yi nag mooy saa. Nga xam ne tey jii képp kuy génn asakay muurum koor ci ceeb wala ci loo xam ne loolu nga koy génnee, bu fekkee mënoo natt saa lu mu war a toll, mën ngaa jël say loxo, bu fekkee rëyu tuutut, natt ko juróom ñeenti yoon. Ñeenti yoon yooyu nag mooy saa ji nga xam ne moom lañ war a génnee asakay muurum koor loolu toll noonu. Mbokk julli, asakay muurum koor ci luñ koy génnee, wax nañ ne la ëpp ca dundub ñi nga xam ne nii ñooy waa dëkk ba, loolu lañ koy génnee. Ku ne xam na ne jamono ji ñu tollu Sénégal, li ëpp ci lu ñu dunde mooy ceeb. Waaye boo xoolee ceeb lañ ëpp lu ñu dunde, waaye bisu korite gi du nit ñi ndawal lañ ëpp lu ñu dunde.
Xaalis nag baax na, waaye nag wax nañ ne dund ko gën, ndax dund mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye jàpp nañ ne jamono toll na foo xam ne bu ñëpp joxee ñi nga xam ne ñooy la ñuy dimbale ab ceeb, mën nañoo bañ a am luñ ko booleel, te force ceeb ñëw, xaalis ñëw ak togg door a am. Kon jàpp naa ne xayma it ci li nga war a génne ci asakay muurum koor ci xaalis jox ko ki nga xam ne moo ko yeyoo, maanaam am na lu ko gën, waaye loolu it baax na. Ku mën a joxe ab ceeb nga joxe, waaye ku ko munu tamit jàpp naa ne boo joxee xaalis bi dimbalee leen ko ngir xaalis bi munu cee ñàkk, ndax bari na ñuy jox ceeb dañuy dem di ko jaayewaat, jël xaalis bi ndugg ci wala ñu jënd ci ndawal boole kook ceeb bi wala ñu togg ndawal. Kon day mel ne kon toll nañ ci jamono joo xam ne xaalis moo ëpp lu ñu dunde ci bisu korite. Kon manees naa joxe xaalis donte dund bee ko gën, waaye nag mën naa nekk. Te loolu sax boroom xam-xam yi am na ñoo xam ne nangu nañ ab xaalis, am ñoo xam ne nag ñoom nanguwuñ loolu. Mbokki jullit, kañ lañ koy génne? Wax nañ ne bu weeri feeñee ci guddi gi, am na ñu wax ne soo xëyee bala ngaa julli ji. Am na sax ci ngir yi ku mel ne Imam Malik nangu na nga génne ko 2 fan avant kori, comme lu mel ne tey jii nga xam ne mën nañ ne suba la séentu bu njëkk, ku ko génne baax na. Kon bu weeri feeñee nga koy génne ci guddi gi wala boo xëyee bala ngaa julli ji, loo ci def baax na, waaye sax mënees na koo génne 2 jours avant korité. Asakay muurum koor kan la war, maanaam kan moo ko war a génne? Lislaam da ko farataal ci ñëpp, moo xam muy góor, jigéen, mag, ndaw, ba si ab jaam sax bu dee jullit asakay muurum koor da ko war. Su ko amut, ki nga xam ne mooy ab sangam moo ko war a joxel. Nit ki nga xam ne it amu ko, ki nga xam ne moo ko yilif di ko joxe, di ko jox, di ko dundal, ko moo ko war a joxel. Waaye daal farata la ci bépp jullit. Mbokk jullit, bokk na ci li tax ñu farataal ko moom asakay muurum koor, wax nañ ne njuumte yi nga xam ne moo nekk ci koor gi mën na koo defar, ndax boo wooree yu baree bari man sa koor baax na, waaye mën naa bari ay xeeti njuumte yoo xam ne def nga ko ci biir koor gi. Yooyu yëpp nag boo génnee asakay muurum koor day tax njuumte yooyu yëpp defaru. Waaye dimbalante ci bisu julli gi, ñi nga xam ne ñoo ay julli ñu dimbali leen ba bisu julli gi duñ wër di laaj ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ, Yàlla def na amuñ xéewal. Bu leen ñëpp dimbalee, ñi indi xaalis, ñi indi ceeb, ku ne indi dara, ñoom bisu julli gi danañ mën a toog seen biiri kër feete bis bi nga xam ne mooy feetu julli ñi ngir ni ko ñëpp di feetoo. Kon loolu it bokk na ci li tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal ko julli yi. Ndax am na benn hadis bu wax ne sahru ramadan muallaq bayna samaa'i wal ardi la yarfa'u ila Allah illa bi zakatil fitri. Nee na weeru koor kat bu nit ki wooree, maanaam yiw yu des koy yéegal ba ci kaw ñu téye ko foofu. Nee na nag duñ ko yëkkati mukk mu jëm ci bërëb bu tedd ba lu dul nit ki dafa génne asakay muurum koor, suñ borom door koo àggale. Kon loolu lu am solo la, ñu bañ koo fàtte, dimbalante bu baax ci bisu julli gi. Ñi am ñu dem joxe asakay muurum koor, génne ko, dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, ndax seen koor gën a baax. Waaye jullit ñi it bisu julli duñ wër di laaj. Tey it jamono ji ku na xam ne jamono na metti na lool ci yenn borom kër yi, ku leen dimbale dana am solo ci yow, dana am solo ci ñoom lool. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñ borom nangul ñu sun koor, ñu nen ko dugge woon ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ko alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal mbokk yi koy diglu te di wane ne ñu ngi koy bëgge ñépp jàmm, Yàlla suñ borom boole ñu yiw yi, di jéggulu ñëpp lépp lu ci njuum te it ñu ngi koy jéggul borom xam-xam yi xam ne matun ay ndongalaan rek yu jàng, di jéggulu ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan mboolem ñi nekk ci réew mi suñ borom aar leen, sàmm leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.